Ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Jom kenn déggu ko si dara. Bàkki Sëriñ Fàllu, ku ko gisul, ku ko xamul, mën nga wax lu ne, mais ku simple la ngi nii, wàccee boppam. Bennoo nañ gisante mooy bu ñuy takk raqam bi aasi mu jàppee ma comme boppam. Saa yu ko nee jama mu jël, amula kenn xar ma yàlla mu baax bëri jom. Zé di liggéeykat. Zé nga xam ne dafa wàccee boppam. Zé bi bokkut ak on m'a dit doo fiima, doo woyu, doo bandi, doo pédophile, yàqoo sa bopp, doo suus, doo volé, bokkoo si génération suus. Teel a xëy dugg dee wàcc. Moo tax sax xew ñu xew si jamono yëpp ñëw. Jama ñëw na, Girif Diouf ñëw. Girif nga xam ne moom xeebalu kenn, ñëpp lay demal, mu baax bëri jom. Sinap bari te bokkul sinap kat yi yaay seen directeur. Jama ministre de la jongama, la beauté d'une femme se trouve dans les yeux. Jigéen day gaaw a ree ndax julu jaalu suuf day bette. Xoola jama fu mu jongama suur yi yee suur yi da jama.
Asmaaw fa taw.
Déglu la ne.
Non, kii sama xarit la, damaa bëgg nga koy tagg.
Dama ko moo tax ma ne la kaay sinap.
Waaw, damaa bëgg nga koy tagg lu bëri.
Jama.
Tagg lu bëri.
Wuy jama.
Eh.
Girif.
Laa bëgg mu tagg.
Yow laa bëgg nga ñëwaale see kaay. Girif, yow dama bëgg nga ñëw. Jama, dama bëgg nga ñëw. Dama bëgg nag ngeen dégloo.
Waxal ma ko lu baax, sama xarit la.
Girif, nee naa la xale bu baax a ngi nii. Zé, may ma 2 minutes. Xale bu baax a ngi nii. Jama oyof bakki Alaaji Fàllu, ku ko gis ci série yi te jege woo ko doo ko xam benn yoon. Zé, yaa ngi yàq témoignage bi, sama témoignage Zé yaa ko yàq te di ko defaraat. Jama, dama bëgg seede 2 minutes ci kanamu ñii. Girif, ndax yow am naa yaakaar ne loo dugal mu war àdduna. Xale bu baax ngi nii, xale bi nga xam ne dafa jongama, am jom, kenn déggu ko si dara. Bàkki Sëriñ Fàllu, ku ko gisul, ku ko xamul, mën nga wax lu ne, mais ku simple la ngi nii, wàccee boppam. Bennoo nañ gisante mooy bu ñuy takk raqam bi aasi mu jàppee ma comme boppam. Saa yu ko nee jama mu jël, amula kenn xar ma yàlla mu baax bëri jom. Zé di liggéeykat. Zé nga xam ne dafa wàccee boppam. Zé bi bokkut ak on m'a dit doo fiima, doo woyu, doo bandi, doo pédophile, yàqoo sa bopp, doo suus, doo volé, bokkoo si génération suus. Teel a xëy dugg dee wàcc. Moo tax sax xew Ñu xew si jamono yëpp ñëw, jama ñëw na, Girif Diouf ñëw. Girif nga xam ne moom xeebalul kenn, ñëpp lay demal, mu baax bëri jom. Sinap bari te bokkul sinap kat yaay seen directeur jama ministre de la jongama la bu tuddi femme se trouve dans les yeux. Jigéen day gaaw a ree ndax julu jaalu suuf day bette. Xoola jama fu mu jongama suuri yee suuri da jama.
Asmaaw fa taw.
Ak léegi xaaral ma jël bi baax ma jël beneen bi.
Bu ma ko wax, bu ma ko wax. Kaay leen leeral ma ñëwal.
Xaaral après jël beneen bi.
Non, du ñëpp. Ay Doudou kaay.
Xool leen ma, xool leen ma, xool leen ma, grand xool ma. C'est bon, ak
Taxawal nii du nekk kii
Bis boo ñëwee ba gis taala, gis ko gën a dox taala, gis Youssou Ndiaye, gis ko.
Yaa ngi nii
Ñëpp jël sax doo ñëw.
Jama kaay photo. Grand Dóora.
Ak demal aja voilà. Voilà, c'est bon.
Zeyli sa yoroo la ko may, sa baaxa la ko may, sa gëno la ko may, sa riisa la ko may. Mbokk yaay Badou.
Jaajëfatee, delloo ziar bu baax a baax.
Macha Allah, tey bésu mbégte la, tey yéen a xewle waa Marodi. Ah, tey moom yàgg Zé sax seen relation yàgg na depuis Pod et Marichou la leen Sénégalais yu bëri di ràññee seen relation. Tey nag nekk bésu mbégte, Zé di jël jabar, yéen ñëpp ngeen ñëw ju dooleel seen frère. Avant tout dañu leen wax félicitations, heureux ménage.
Oui, non, franchement merci beaucoup. Ah, comme ni nga ko waxee rek, Zé moom suñu frère la. Ba pare Yàlla moo dogal soo xoolee ci production yi may def yu bëri yi may bind, moom presque moo koy réaliser. Donc mu tombeek actuellement nii lii di Jama bi ñuy def, mais y a aussi ay Virginie, série Adja ak yeneen ak yeneen quoi, ay Laye Jara, ay Quatre Fantastique. Donc soo xoolee lépp presque Yàlla mooy def ne daal mooy booleeg Zé à chaque fois ñu bokk benn projet. Mais franchement, au delà de ça tamit, Zé sama xarit la, sama frère la aussi, ñu yàgg même avant même Marodi. Ah, donc xamante woon nañ mu yàgg. Donc tey jii nii tey mu nekk bés bu am solo, mu war a jël nag jabar. Waaw, nekk góor dëggantaan. Voilà, donc tey ñu accompagner ko si ba tax tey lépp lu ñu doon def Marodi ba mu daj, lépp lu ñu doon def dañu annulé lépp, tournage yëpp la ñu annulé parce que Zé moo aye quoi, vraiment.
Macha Allah, Zé moo aye, tey nekk bésu mbégte. Tey boo ñu doon wax kan mooy Zé, ay témoignages sa xarit ndax yàgg ngeen, kan loolu ñuy wax?
Oui, Zé moom mooy nitu nen quoi. Franchement Zé mooy nit koo xamante ne day sacrifier boppam pour nit ñi. Vraiment moom xol bee rafet, baax, jullite surtout. Soo gisee période de tournage moom, Zé séquence bi lu mu tàng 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 tàng, su déggee nodd rek ay ca dañuy couper lépp, dañuy dem julli ji ba pare ñu soog a reprendre quoi. Mu nekk ku am diine, nekk ku baax. Moo tax jeudi jabaram dafa am chance quoi, franchement, parce que soo amee jëkkër bu mel ni Zé xamante ne ba pare xel mi macha Allah quoi, nekk na nit koo xamante ne mën na la teg si yoon. Donc ñun amuñu benn xel ñaar ci sëy bi quoi, dañu leen di ñaanal rek Yàlla jàppale leen, xam nga mësal leen aussi si seytaane quoi.
Macha Allah, lan nga leen ñuy conseillé comme yow jàll nga ci jug nga ci sëy, Yàlla boole woon na, ndax nag sëy ànd ak tàggatoo ñoo bokk. Sëyu ndaw nag yombul.
Waaw, sëy ndaw yombul. Xam nga tey par exemple tey ku ci mel ni Zé, franchement man sax du ma ko jox conseil, aw ki ne mii laay bàyyi mu conseil.
Madame Diouf.
Donc voilà, mi ngi noonu. Donc du coup non, sëy moom nekk na loo xamante ne je pense que du sax conseil bu exceptionnel. Ah, maanaam tey soo xoolee nit ñi, yaakaar naa ne su nit ñi bàyyee rek ak seen sago, sëy yu bëri dina marché. Mais léegi xam nga rek ak internet beeg réseau yi, gars yi bàyyituñu gars yi ak seen sago. Mais yaakaar naa ne su leen bàyyi ak seen sago, vraiment ku nekk ñu muñalante, muñalante am na solo. Je pense que sëy bi dina dem macha Allah.
Fu ñu tàggatoo mooy gis nañ complicité bi waa Marodi am yéen seen biir, lan moo seen secret?
Non, on est une famille. Ah, parce que soo xoolee Marodi, soo ñëwee doo xàmmee sax kii ban projet la nekk, kii ban projet la nekk. Da nga gis ki nekk série Jeune Dame, ki nekk série Lady Diama, mais ñëpp dañuy nekk benn manko. Donc nous sommes une vraie famille. Donc Yàlla moo ñu boole vraiment, ñun ñëpp ñu nekk benn. Dañuy ñaan rek ànd bi continuer. Waaw, mais dafa mel ni see ngi ñëw pour.